Génnee bu ñu génnee Taxawu ci coalition Yewwi Askan Wi.
Xam nga, dafa amoon histoire golo ak dàngin.
Golo ak dàngin.
Waaw, golo di ñaawal dàngin, faf dàngin jàppandiku ci benn bant, benn branche nara daanu. Faf golo toog ci branche boo xamante ne mu ngi xar, mu continuer di ci cëpp cëpp cëppi ba wadd ci suuf. C'est ce qui est arrivé à Taxawu Sénégal par rapport ak Yewwi ak Ousmane Sonko. Maanaam Taxawu Sénégal seen wàllu bopp ak jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ am fi mu ne nii ak Pastef, mën nañ wax ne que ils ont scié la branche sur laquelle ils sont assis. Lan moo tax ma wax la ko? Xoolal tey jii, fexe nañ jéem a def nu ñu xool ba écarter képp ku nekk Pastef biir ville de Dakar. Waa Taxaw, waa Pastef yi nga xamante ne suñu borom daanaka mën nañ wax ne que Pastef bu génnee Yewwi Askan bi dara desatu fa. Donte fi mu ne nii sax Yewwi dara desatu fa, mais mën nañ wax ne que ab ndogal bi nga xamante ne moom lañ jël tout récemment, daal di dàq waa Taxawu Sénégal wala sinon jébbal leen ñu dem, dana am ay répercussions yu doy waar ci fan yi ñëw ci Assemblée nationale. Te ngir jox la firndeel bi gën a ndaw, Macky Sall dàqul Idrissa Seck, waaye àndam ak Idrissa Seck demoon na ba benn instant, Idrissa Seck jël décision am ne day demal boppam élection. Macky Sall ne ko yeewi naa la. Même chose moo am entre Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal. Ba Khalifa Sall demee ba jël décision am, jàpp ne moom kat dafa war a bokk ci élection yi, te gis-gis gi mu am commencé na waroo ak ñii di waa Yewwi Askan Wi. Waa Yewwi ne ko on a pris acte ci say jëf, donc yeewi nañ la. Léegi nag bu ñu ko yeewee, problème bi mooy à l'Assemblée nationale, ndaxte Barth dana ñàkk poste député. Képp koo xamante ne Taxawu Sénégal nga bokk, ci fan yii di ñëw da nga ko gisal sa bopp, dana ñàkk poste député.
Ñoom, mais Mais est-ce que parce que Barth boo tax xam naa ni parce que nee na dogal gi waa Yewwi jël génnee leen, loolu du lu valable, parce que ñi nga xam ni ñoom ñoo créé coalition bi, ñooñu kenn ki mi ngi kaso muy Ousmane Sonko, kenn ki mënuñu koo jot, keneen ki Khalifa mi ngi bitim réew.
Ma ne la.
Est-ce que loolu itam mën nañ jàpp que ni mën nañ ci tenir compte ci communiqué boobu noonu?
Gis nga, Barth li muy wax tegul fenn. Barth, gis nga ba mu jëlee tànk ñu naan ay tànk woor ak lii ba coow li di génneeg Ousmane Sonko, man mii di wax ak yow maa njëkk taxaw F24. Képp ku nekk F24 mun na ko seede. Wax ko Khalifa Sall publiquement fajar teel ne ko Khalifa, doxal sa diggante ak Ousmane Sonko, doxal sa diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ni mu gën a gaawee, parce que seen diggante warut a ñagas. Te li ma gis mu tàmbali di am nii, lii nekkul li gën ci Sénégal. Man maa ko wax publiquement, ma wax ko benn, wax ko ñaar, wax ko ñett. Et bi ma koy mujjee wax, c'était juste avant manifestation 12 mai bi nga xamante ne moom la F24 ameloon. Ma wax ko publiquement ci plénière F24 ne leen Khalifa Sall ak kii di Pape Djibril Fall bu ñu jël kàddu. Lan moo taxoon ma ne Khalifa bu mu jël kàddu? Ndaxte jamono jooju diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko seen diggante ñagas na ñagas boo xamante ne comme que xam nañ ne que manifestation bu amee, ñi ci ëpp ci ñuy ñëw militant Ousmane Sonko yi la. Te daanaka mën nañ wax ne sax événement wu 12 mai boobu jotoon, ña fa ñëwoon ñëpp Ousmane Sonko moo leen fi indi, ba finalement na ñëw mujjee am déception. Ba Khalifa Sall jëlee kàddu, ci lañ ko yuuxoo yuuxoo ba xeer yi commencé tàmbalee naaw, événement ba yàqu. Te loolu lépp waxoon naa leen ko ci jël benn. Maintenant li nga xamante ne moom la Barthélémy Dias wax, ça n'engage que lui. Lui, il fait de la politique. Moo tax su ma ko déggee muy bàkku naan non, dama am budget de 50 milliards, donc il faut que ma xam lu may taxawee. Moom ville de Dakar moo nekk ci bëtam. Ñun ñu ngi xool naka la ñuy gérer réew mi en 2024. Ñun on cherche à voir comment nous allons gérer 4000 à 8000 milliards, 8000 milliards de budget en 2024. Donc moom bu fekkente ne bëtam 50 milliards yu budget yu maire de Dakar moo ko tiital, ñun loolu tiitaluñu. Ñun ñaan nañ Yàlla, incha Allah déwén ñun ñu koy voter budget bi nga xamante ne moom la war a doxalee ville de Dakar. D'autant plus que nag lépp lu waay rendi ci sa loxo lay naaj. Bu fekkente ne ñoom ni ñu doxalee nii am nañ ci yaakaar wala am nañ ci mbëbët bëgg dem ci élection yi, foog ne sénégalais yi duñ leen teg seen place, dañuy nax seen bopp. Te yàggul dara, incha Allah.
Mais ñoom ña tey parce que Barthélémy Dias moom nee na en tout cas waa Pastef ñoom ñooy traître yi, parce que dem nañ Assemblée nationale, ñu ni dañuy voté loi bi war a tax Khalifa ak Karim dellu si, ñu ni ñoom duñ ko voté. Loolu daf ko jàppe trahison.
Waaw, mais trahison bi dafa am chronologie. Trahison bi mu ngi tàmbale fa Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias waxtaanee seen biir ci biir néeg, xëy Barthélémy Dias siiwal ko. Benn trahison.
Ku siiwal? Barthélémy Dias nee na Sonko moo siiwal.
Barthélémy Dias
Nee na kilifa day am bàmmeelu biir.
Waaw, non, dafal nànk, dafal nànk. Ma ne la sëñ Bara, chronologie laa lay jox de. Barth siiwal na ci conférence de presse. Même bu fekkonte ne Ousmane Sonko siiwal na, mu dem gisu ko. Ousmane Sonko magam la, ñu waxtaan. Politique warut a tax valeur yi nga xamante ne ñun leaders yi moom la ñu war a incarner, ñu perdre ko wala ñu wàccee suñu bopp ba nga xamante ne dootuñ jar dara. Loolu politique waru ko jar ci àdduna, parce que d'autant plus que ñun doctrine bi nga xamante ne moom la Pastef di incarner, mais ñun tamit ñun ñi di coalition ñun ñëpp moom la ñuy incarner ngir mën a fexe ba sénégalais li ñëpp bokk ñëpp mën see jot.
Doctrine boobu war na tax que politicien dafa war a nekk un homme modèle. Ñun coalition Ñun Ñëpp ñaan nañ Yàlla 2024 ñu samp fi ay ministres exemplaires yoo xamante ne duñ leen toppee dara, duñ leen dut baaraamu tuuma ci ñoo lekk wala ñoo détourné. Donc ma jox la ci chronologie bi ne la déjà benn wor ngi noonu. Ñaareelu wor gi, naka lañ mënee nekkee ci benn entité bu toll ni kii F24 wala bu toll ni kii Yewwi Askan Bi? Yewwi Askan Bi moo am benn charte bu leen tënk, maanaam warut a am compromission wala dem di waxtaan wala di négocier ci dara. Ñu xëy suba teel, ñoom waa Taxawu Sénégal xëy na nañuy dem négocier ak Macky Sall, mais ça n'engage que donc déjà ils ont trahi aussi la doctrine de la charte Yewwi Askan Bi. Muy ñaar. Ñetteel bi, ci loo xamante ne yàggul dara, ñoom seen wàllu bopp gis nañ ne que bi ñu demee dialogue bi, foogoon nañ ne sax que dans la mesure où ils allaient avoir de la hauteur, maanaam au-delà que ñoom ñu war a mën a négocier modification article L28 ak L57 bi ngir ñoom ñu mën ci bénéficier, waaye tamit war nañ mën a fexe ba amendement yi nga xam ne moom lañ introduire woon au niveau de l'Assemblée pour modification article L57 yi, kii di Ousmane Sonko mën ci bénéficier ba nga xamante ne le mot électeur sera retiré au niveau donc du code électoral. Mais defuñ ko, xeexuñ ko. Muy ñetteelu trahison. Ñeenteel bi, Barthélémy Dias moo taxaw publiquement ci meeting fii place de la Nation, muy way naan bojo bojo yi seen baay ñëw na. Kan la doon wax ne seen baay ñëw na? Du Ousmane Sonko? Bu fekkente ne donc jàppoon na ne Ousmane Sonko mooy seen baay, tey jii mu fexe def loo xamante ne wala mu seetaan ba Ousmane Sonko daal di dugg ci kaso bi, loolu du trahison? Kon nag man li ma jàpp ne moom la ñu war a def mooy dañoo war a noppi, toog yem seen place. Comme que Taxawu Sénégal dañuy dem élection, incha Allah Yàlla nañ dajeeg jàmm ci urne yi. Te foofu sax sori na, nañ leen seetaan rek, parrainage baa ngi ñëw.
Mais ñoom fi mu ne, parce que nag ñoo téye mairie bu Dakar.
Waaw, mais non, attends, mairie bu Dakar, qu'est-ce que lan lay signifier par rapport ak Sénégal?
Mais yéen jëlagu Jëlagu leen Sénégal.
Mais Dakar kese du Sénégal. Ma ne la, incha Allah dañuy jël Sénégal 2024. Loolu dañ ci am conviction bu mat sëkk, amuñ ci sax sikk sàkk. 2024 bu neexee suñu borom, élection yi à 8h10 bureau de vote yi dana tijjeeku, à midi résultat yi dana génn, te première tendance yi dana wane carrément écart boo xamante ne gëm naa ne yow mii sax danañ la woo téléphone naan la Diop Carter bi ngeen invité woon soxla naa numéro pour jéem a rallier ci ñoom wala transhumé. Da nga tijji sa bët nga xool seetaan.
D'accord, mais instant bi en tout cas teel ngeen ko nu commencé bàkku de. Mais tey ci loolu ñu desandi ci tuuti bala ñoo génn, muy Barthélémy Dias. En tout cas Taxawu de manière générale, entre Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Ousmane Sonko, mënaan parce que Yewwi Askan Bi problème bi lépp lépp mën na ni Taxawu la ak Pastef tey jii, parce que boo xoolee coow li, coow lépp entre ñoom la. Mais est-ce que tey jii Barthélémy Dias, parce que mi ngi wax kani ba tey Ousmane Sonko doomu ndayam la, te Ousmane Sonko la ka nar a génnee kaso, moom Barthélémy Dias loxoom dana ci dugg, c'est-à-dire est-ce que tey nekkul ni Barthélémy Dias itam dafa régler mbir mi ba fi mu ne nii li ci des xëy na génneetul, ko Ousmane Sonko génn bareetul, yéen ngeen soog a taxaw naan que ni Ousmane Sonko dina génn, parce que jamono ji Barthélémy Dias mooy xaritu président Macky Sall de.
Ah, sëñ bi yaa ko wax de, man de waxuma ne mooy xaritu président Macky Sall.
En tout cas temps yi moom mburu beeg poñse bi soow meeg.
Man daal Non, moom mooy Gloria bi. Gloria bi kañ ñëw na.
na
Gloria bi ñu doon wax kañ ñëw na. Mais li ma la mën a wax rek ci mbirum président Ousmane Sonko, te sànq yaa ngi doon wax naan yéen a ngi bàkku, bàkkuwuma Baara. Man kenn kese laa gëm, moom kese laa wóolu, moom rek laa doyloo, muy Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga li may def nii, li may wax nii, ni may demee nii yëpp, conviction bi ma am, dama yëg suñu borom subhanahu wa taala mu may won fi ma war a jaar ak li ma war a wax. Yëg-yëg googu moo tax ma am ultime conviction, gëm ne que 2024 bu neexee suñu borom, coalition Ñun Ñëpp moo koy gagné ak kii di président Ousmane Sonko. Conviction boobu moo tax ma am yaakaar ne que président Ousmane Sonko dana bokk ci élection yi. Conviction boobu moo tax it aussi ma am yaakaar ne que Ousmane Sonko lu yàggul dara danañ ko bàyyi mu dem këram. Donc moo tax ma ne la du question mbirum bàkku.
Yéen tey jii.
Du question mbirum bàkku de, sëñ Bara, wallahi azim du
Waaw, mais tey ji coalition Ñun Ñëpp bi ak Sonko bi kon moo nar a nekk plan B bi nga xam ni tey moom ngeen nar a teg pour.
Non, du plan B.
Parce que Ousmane Sonko 2019, Sonko 2019 la demee.
Non, du plan B, Bara, damay dalal sa xel. Non, attends, c'est-à-dire que Ousmane Sonko, il était parti par le biais d'une coalition qui s'appelait Jotna. Te Jotna, bu ñu ko investir, ils sont partis sous la bannière de Sonko président, si tu te souviens bien. Donc ñun tey jii bu ñu demee ci coalition Ñun Ñëpp, mais ëllëg on peut aller sous la bannière de Sonko président en 2024. Loolu ça ne pose pas de problème. Mais tey jii il y a déjà une coalition bien assise, bien formée, Qui regroupe plus de 41 entités yoo xamante ne ay kilifa lañ, y compris même l'avocat d'Ousmane Sonko, il est membre de la coalition, maître Abdinar ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Cheikh Bamba Diop de Thiep, ñoom Ibnou Arabi et cetera. Ils sont très nombreux, ñoom Saa Wolof, bëri nit ñoo xamante ne kilifa yu nekk ci biir coalition bi. Mais li ma la mën a wax mooy que ne wiir wiir jaari ndaari, maanaam népp lu ñu mën a fexe ba xañ Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi, sunu borom pare na plan, te plan wu sunu borom boobu man laay gistu ba xam ne que réellement que Ousmane Sonko dana bokk ci élection yi. Man li nit ñi di wax, man gëwuma ko.
D'accord, mais li ma wax sànq que ni Barthélémy Dias moom fi mu ne nii nee na pare na pour may loxo Ousmane Sonko mu génn ci kàmb, parce que jàpp na ne doomu ndeyam ñëw na ñi dafa dugg ci.
Waaw, na may boppam.
Mais su boobaa tamit, su ko defee tamit, na ngeen taxaw.
Waaw, mais xam nga tubaab dafay wax naan celui qui n'a pas encore traversé la rive ne se moque pas de celui qui se noie. Maanaam ki nga xamante ne na
Kii
jégeegul dex bi warut a ñaawal ki nga xamante ne mu ngi lab ci biir dex bi. Waaw, ki nga xamante ne jégeegul warul ñaawal ki nga xam, parce que déjà waa Taxawu Sénégal ñoom ils ont deux problèmes. Te benn problème bi ñoo ko créer seen bopp, mooy li ma la doon wax sànq, la branche sur laquelle ils sont assis. Branche boobu mooy lan? Ñoom tey ñu ngi nekk biir Yewwi Askan Wi. Te Yewwi Askan Wi groupe parlementaire la bi nga xamante ne moom moo samp Taxawu Sénégal, teg leen ñu daal di dem assemblée. Ñoom fexe nañ ba Yewwi Askan Bi dàq na leen ci biir groupe parlementaire, maanaam bokkatuñu Yewwi Askan Bi, bokkatuñu coalition bi. Benn, ils vont perdre lépp loo xamante ne seen mandat de député la, muy benn. Ñaareel bi, nee naa la parrainage yaa ngi ñëw, yaa xamtuwuñu. Ñoom bu fekkente ne Dakar la ñuy tiitaroo, jàpp nañ ne que Dakar ñoo ko moom ak seen budget 50 milliards yi, xëy na peut-être danañ ci coppat dem def ci élection. Ñoom ñoo xam te da leen wóor ne que fi mu ne nii ñoom maire de Dakar, waa IGE, institution yi nga xamante ne de contrôle état ñu ngi leen di teg bët à 100 % di leen surveiller. Te am nañ yaakaar ne xëy na que problème mu facture surfacturation ceeb ak diwlin yi nga xam ne moom lañ doon toppee Khalifa, duñ ko toppee kii di Barthélemy. De toute façon toogal seetaan rek, lii ñëw yàggatul.
Jàpp nga ni loolu dina am ci seen diggante, puisque voilà, Gloria bi ñu doon wax, njort na ni xëy na jamono jii nii.
Non, Gloria bi moom dafa nëb. Gloria moom foox na. Non, bi dafa foox, bi nëb na, yàqu na, dafa périmé bokk. Gloria bu périmé la, maanaam daanaka il ne peut plus rien apporter, parce que daanaka, mais pose-toi la question, Barthélemy, qu'est-ce qu'il peut apporter à Macky Sall fi mu ne nii?
Mais moo yore maire bu.
Non, même non, oui.
Mais maire bu Dakar tamit ñëw gagné te nee na du ay Sonko tax mu gagné ko de. Parce que yàgg nañu gagné ay maire te boobu gis ñu Sonko.
Waaw, non, xam nga bu ko neexee tey mu bàkku di wax naan du Sonko moo tax. Ñaar xamul, ñett xamul, mais ñeent xam na. C'est ça aussi le problème qui se pose, c'est-à-dire que mënoo nekk télé, télé yi wër la, micro yi wër la, rajo yi wër la, nga toog di wax lu la neex. C'est ça le problème qui se pose aujourd'hui au Sénégal. Maanaam nit ki da nga war a am retenue, surtout d'autant plus que quand tu es un leader et en plus un chef d'institution, parce que mairie de Dakar, ville de Dakar, c'est une institution. Donc li nga xamante ne mooy kilifa gi, tu dois avoir le minimum, maanaam le droit de réserve. Lu lépp loo xam ngay wax, du lépp loo mun ngay wax, du saa su nekk ngay bàyyi ngay nekk di bàkku, di wanewu. Non, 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 non. Nee naa ko moom ville de Dakar lay gis, maire de Dakar moo luqi ay bëtam, na des ak maire de Dakar. Ñun on aspire à diriger le Sénégal et à être son chef. Nee naa la incha Allah fekk 6 weer dina commencer di raamal kii di Ousmane Sonko, yàggatul dara.
D'accord, mais ci loolu tey li nga xam ni tamit bokk na ci li indi problème muy mbiru premier adjoint au maire bi nga xam ni teggi nañu fa, en tout cas Abbas Fall. Parité la ñu évoqué, mais ki ñu fa teg tey Taxawu la bokk. Mais nag Barthélémy Dias nee na du moom mooy voté, mais ay conseil ñoom ñooy voté, te ki ñu fal moom mooy la dame bi nga xam ni dafa elle est de Taxaw. Est-ce que tey loolu war na mën a tax waa Pastef fa la ñenn taxaw que ni Barthélémy Dias ba tey traiteur la wala dafa war?
Non, mais man su ma nekkoon Abbas Fall ak weccante xalaat yi nga xamante ne am na diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, sama ngor du ma may ma toog ville de Dakar wala ma toog di jàkkaarloog ki nga xamante ne démb moo doon woote téléphone di laajte ndax tabb nañ ma, ndax confirmé nañ ma pour ville de Dakar wala déet. Loolu sama ngor du ma ko may. Abbas Fall sax xëy na seddal na, bàyyi na bañ démettre ko mu doog a dem, mais bu doon man la, ci saa si laay démissionné ville de Dakar. Lan mooy adjoint au maire? Lan mooy poste adjoint au maire? Ay sagaru per diem war na tax nga mën a ñàkk sa dignité? Man loolu du ma ko am, du ma ko def. Pour rien au monde ma mu jaral ma loolu sama àdduna. Man ndem poste ministre sax loxowul samay bët, masuma la poste adjoint au maire. Donc bu fekkente ne tey jii jël nañ waa Taxawu Sénégal def ko adjoint au maire, mais nañ jël, bu leen neexee nañ jël Sénégal yëpp def ko adjoint au maire ville de Dakar. Ñun nee naa la sëñ Bara, man waxewuma nag Pastef, parce que parfois su may wax tem nga foog ne place su Pastef laay wax. Waxewu ma place su Pastef, damay waxtaan, damay wax comme en tant que njiitu entité boo xamante ne Pastef dañoo bokk ci biir laata ñu leen di tas.
Te fi may waxee foofu, d'autant plus que comme que suñu borom def na may jiite coalition bi et que Pastef bokk ci njaboot bi, donc c'est de mon droit ma protéger aussi bien Pastef que parti bii di cepp sa kanam, que parti bii di booloo randal, et cetera, et cetera. Donc loolu sama devoir la en tant que chef de la coalition. Maintenant, ce qui est sûr et certain, ñoom ville de Dakar moo leen obnubilé, moo leen tiital. Nañ jël lépp, nañ jël lépp. Waaw, nee naa la ñoom seen wàllu bopp, te du Barthélemy mooy toog xëy suba ngoon naan ëllëg du ndékki du añ, waaye lu mat a sóoraale la. Loolu laa koy dol, maanaam proverbe boobu muy wax, loolu laa koy tontu tey. Barthélemy, ëllëg du ndékki du añ, waaye lu mat a sóoraale la.
Mais dàqu leen tey jii ba waxtaan entre seen diggante ñoom ñaar à ce que ñu delluwaat melaat nañ mel.
Non, danañ delluwaat, mais après 2024.
Après 2024.
Oui, parce que ñun aussi ñun, c'est-à-dire que Ousmane Sonko n'est pas rancunier. Maanaam affaire de defanteeg fayante nii, Ousmane Sonko weesu na level boobu. Ousmane Sonko gentleman la, du fi nekk naan day fayantu jël. Non, parce que ëllëg bu ko sunu borom joxee réew mi, mais bu ko neexee mu jël ville de Dakar def ko sous délégation, tëbal leen ñoom ñëpp, ñoom ñu nekk di bàkku nii yëpp. Te c'est sûr et certain que buñ fuyee ville de Dakar, du ñàkk ñoom lu ñu ci gis, Yàlla rek a xam. Mais aucune gestion n'est parfaite à 100%. Nit ko lu ñu la bëgg a tuumaal wala ñu bëgg la cee daan, dañ la ciy daan àla kuli àll. Mais ëllëg Ousmane Sonko bu nekkee président de la République, mais il va tendre la main à Barth, ne ko may booy, ëllëg peut-être seetaanoon nga ma dugg ci pax bi, mais tey génn naa ci, ñëwal ñu liggéey. Et c'est ça qu'on appelle le gentleman républicain. Waaw, te da nga xool nag, ñun nee naa la coalition ñun ñëpp, kilifa yi ci nekk ñëpp, nous sommes des gens modèles. Maanaam ñun, nous avons ce qu'on appelle le sens de l'État. Dañoo xam lan mooy réew, réew naka lay doxee, lan mooy àq ak yelleefu sénégalais bu nekk, rawatina nga nekk njiit, d'autant plus que demain tu aspires à être un président de la République. Nit ki bu fekkente ne ëllëg yaa war a gérer réew, te xam nga ne réew da ngay nekk président ñi la bëgg ak ñi la bëggul, ñi la votel ak ñi la votelul. Donc d'autant plus que da ngay tëdd ak jaaxaanaay, équilibre boobu nga xamante ne moom nga war a assurer ba mu mun a am équité aussi bien sur le plan administratif, sur le plan politique, sur le plan social, war na tax que président de la République day jéggale te day jéllale. Te kii di Ousmane Sonko wax na ko lu yàggul dara ci benn live am, nee na jéggal naa, te wax na ko publiquement. Nee na pare naa tey pour jéggale, te daanaka jéggale na. Mais ki nga xamante ne ak li ko Macky Sall def lépp jéggal na Macky Sall, kon xam nga ne li ko Barthélémy Dias def, loolu ay mbirum xale yuy nàmp seen baar, yuy bàcc seen baaraam la loolu non.
Mais
Non, non, sax wallahi, je te dis ah Bara, ñun on s'attarde pas sur l'affaire Barthélémy Dias. Franchement, c'est un détail. Franchement, c'est un détail. Moom nee na communiqué Yewwi Askan bi torchon la, mais wax dëgg fa Yàlla, lii moom xam nga tétine yooyu xale yi di màcc seen bu ñu kii, tétine yooyu ñuy màcc. Affaire de Barthélémy Dias tétine la. Ñun wax dëgg fa Yàlla amuñ jotu loolu. Ñun fi mu ne nii focus sur 2024.
Mais tamit Barthélémy Dias, comme ni nga ko waxee sànq tey, génne leen ci coalition bi dana tax ñu perdre seen ndombay tànk. Loolu itam, est-ce que décision yooyu tey bu ngeen demee ba coalition bu ñu demee ba du ko jël, waruñu ko jël quand même sérieusement, mais.